Jaajëfal leen bu baax ci fasante ko lëre gi gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kaddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñu diwaan. 9 waxtu jot na ca Medina Cheikh, bisimila ci xibaar. Dinañ ko doore ak coronavirus beeg impact yi mu daal di nag am ca Mbour. Foofee nag seen bus Tata yi ñu tegoon loxo ca commissariat ba la ñu bëgg rek ñu daal leen ci indi ay leeral. Ba tey nag secteur transport ba nee ñu daal loru nañu bu baax, ba tax ñu ngay daal di nag xaar fonds yu Covid 19 bi. Dinañ ci dikk ci biir xibaar yi lay doon. Touba moom dañoo faf jël dogal ngir daal di tëj lu aju nag ci marché ya. Autorité locale yi bile dogal la ñu daal di nag jël gannaaw ba nga xamee ne nemmeeku woon nañu ay cas yeneen de ni ki tey jile. La ñu bëgg rek mooy rek feebar boobu di law ñu daal di koy yemale. Dinañ ci jukki yooyu nekkoon na ponk wax sa xalaat, ñu daal di ci àddu ci njeextalal xabaar yi lay doon. Nemmeeku nañu ne nag ñi faral di daal di ñàkk seeni bakkan ci wàllu corona bi ay nit ñu tuppee troisième âge lañu, maanaam ay mag jàpp màgget, ba tax ñu ci bari nag di ci samp am laaj. Gëstu geeg Fatoumata Diallo ci biir xibaar yi lay doon. CNRA mu ngay daal di nag àttu rawatina sketch yi nga xam ne nag ñoom la ñuy faral di teg nag ci wàllu nag koor gi, lépp loo xam ne matuwaay la ngir liggéey ba ñu def bañ nasaxal lii di nag sensibilisation bi ci Covid 19 bi. Nee ñu ngi koy daal di nag artu média yi. Dinañ ci jukki gannaaw bañ ca génne bataaxal ci biir xibaar yi lay doon. Aide alimentaire bi ca région bu Kaffrine daal dinay door ne ñu 39 000 tegal 400 ci ay njaboot nee ñu daal di nag teggat bëgg leen séddale lu war a toll ci 3 960 ci ay tonu ceeb. Distribution bi nag nee ñu dinañ ko amal ci biir semaine bi lay daal di nag doon. Ministre bi ñu dénk wàllu wi di Mansour Faye yëkkati na ci kàddu, dinañ ko teewlu ci biir xibaar yi lay doon. Xibaaru bitim réew yi nag, cour africaine bi yëngu ci wàllu droit de l'homme moo joxe rek dogal ngir ca Côte d'Ivoire ñu daal di dindi mandat d'arrêt bi nga xam ne ñu ngi koy toppee Guillaume Soro. Nee ñu itam nañu bàyyi 19 ci ay membre parti mi nga xam ne 4 weer a ngi ñu daal leen tëj kaso. Alioune Tine daal na koy jàngat, dinañ ci jëkki toftal ci yeneen xibaar laata ñu ubbi antenne bi. Assane Thioune moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu daal di koy nag doore ak lii aju ci Covid 19 bi ak conséquences yi mu daal di nag am wàllu transport bi daanaka mucc ci foofa ca diwaanu Mbour, muy secteur boo xam ne nag ñu ngi xaarandi sax daal di jariñu ci jàppale bi nga xam ne état bi nee nañ ñi loru ci wàllu Covid 19 bi dina leen ca daal di nag jàppale. Ñoom transporteurs yi nag nee ñu ngi xaar itam ñu leeral leen ci bus yi nga xam ne tegoon nañ leen loxo boobu ba léegi ca commissariat ba. Bëgg nañu itam yëf yi daal di leer ba ñu xamaat naka lañ leen di jëfandikoowaat. Mbour, Babacar Sow.
Jafe-jafe coronavirus ni mu lëmbaajee mboole seen secteur yi, bàyyiwul wàllum dem beeg dikk bi, ba tax sax seen jëwriñ ji nga xamee ni moo nekk ci bopp kuréel gi di yëkkati ay kàddu fii ci diwaanu Mbuur. Lenn waralu ko lu dul xeex bi ñuy xeex coronavirus te mu am ay njeexital ci seen wàllub liggéey. Koom-koom bi demeetul noonu ndaxte liggéey bi nagam na ba noppi. Ñu bëri ci chauffeur si nekk ñokk seen njaboot ndaxte fa ñu nekk feebar bi da leen faa téye. Ñoom ñooñee di yëkkati ay kàddu di ko jooyal président Macky Sall ci ndimbal gi nga xamee ni mi ngi koy jàppale Sénégal yi am tolof tolof ci Covid 19. Nañ leen ci bàyyi xel te soxla nañ ko nu mu gën a gaawee. Pierre Mbakhane Gomis, jëwriñ ji nekk ci bopp kuréel gi yore wàllu dem beeg dikk bi.
Feebar bi moo indi coono bi yëpp. Chauffeur toogi seen kër, coxeur toogi seen kër, oto yi gaar yi seen buntu kër. Chauffeur yi ni ci àll bi dëkk Mbuur mëntu ñoo ñëw Mbuur ndax ñoo ngi Casamance, dëkk Thiès mëntu ñoo ñëw Thiès ndax ñu nga Kolda, dëkk Kolda mëntu ñoo dem Kolda ndax ñu nga Tivaouane wala ñu ngi Thiès wala ñu ngi Dakar wala ñu ngi Mbuur gi. Feebar bi ko indi rek. Waaye nag dinaa profité defal li ñu naan une pierre deux coups, sàkkuwaale ñaaxaale ci président de la République du Sénégal Macky Sall pour que ndimbal li nga xam ne jóg na te war a jëm ci acteur u gaaru ci transport tout des personnes en matière de transport interurbain ak tamit ndimbal li war a ñëw ci waa AFTU. Ñu ngi ñaan daal président daal mu gaaw, lu mu gaaw rek gën nañu koo yàkkamte, gën nañu koo soxla.
Loolee tax na sax ba ñu yëkkatiwaat ay kàddu di andi ay leeral ci lenn ci bus Tata yi nga xamee ni tegoon nañ leen loxo ci buntu commissariat bu Mbuur ndaxte jëflante wuñu woon ak yoon ci li mu santaane ci wàllum transport. Pierre Mbakhane Gomis.
Ñu ngi jégguluwaat ci suñu njaboot tooñ gi ñu tooñ ci ñàkk xam ak njuum, waaye du réew du ndof, waaye nag ci ñàkk xam, ñàkk a yëg information bu desoon la. Ñu ngi jéggulu préfet bi, police, commissaire bi, di jéggulu également élément police yi nekkoon ci tel bi ak commandant ak capitaine gendarmerie. Doon ci gën a indi ay leeral ci xibaar bi jóg démb jëm ci car Tata yu Mbuur. Kon Sud FM boobu la dellusiwaat pour gën a leeral wax ci am na lu ci am ci Tata yi nga xam ne ñoo nekk buntu commissariat démb ba tey. Loolu laa bëggoon mu leer. Jàpp ñu ci kenn lu may oto bu nu jël ay pièces am gaari ji nañ leen ndax mën ñoo yëpp juróomi nit.
Ñeenti nit.
Babacar Sow dañ ko jokko ak yéen fii ci Mbour pour Sud FM.
Babacar Sow, ñu daal di dem Touba. Coronavirus beeg cas yu bees yi tax na autorité locale yi ñu ngay daal di nag jël matuwaay yi. Jël nañu dogal mooy tëj ci marché yi nga xam ne ñoo nekk nag ca dëkk boobule ba 29 ci weeru nag avril. Lañ ca nam rek lenn la mooy law bi feebar bi di law ñu daal di koy yemale Touba. Tuuti sëy.
District sanitaire bu Touba enregistré na àllarba ji ñaari cas communautaire, juróomi cas contact, muy juróom-ñaar yoo xam ni moom la ñu xayma. Bu dee fi nga xamante ni moom mooy ci district bu Mbacké, am na ñaari cas yu ñu jot a enregistré. Centre de traitement bu Daaru Marnaan bi nga xam ni dañ ko waroon libéré ngir delloo ko askan bi ñu fay fajoo, ba léegi mi ngi wëy di dalal ñoo xam ni jàngoroy coronavirus moom moo leen dal. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy kilifa yi nekk ci wàllu wér-gu-yaram, ñi ngi wëy di identifier li nga xam ni moom mooy cas contact yi ngir mën leen topp. Li ñu jëm ci wàllu dispositif bi tamit, ñii di kilifa yi nekk ci wàllu wér-gu-yaram di wax ni ba léegi ñu ngi ko maintenir, gën koo renforcer. Ñi nga xam ne nag ñooy autorité administrative yi, ñoom ay yeneen matuwaay la ñu jël. Fii di préfet département bu Mbacké génne ab arrêté wax ni marché Ocass moom dañ ko fas yéene tëj li ko dalee 23 ci avril 6 heures bu 29 3 waxtu ci bëccëg. Marché yeneen yi nekk ci biir Touba it loolu concerne na leen, ak it marché Sancaan bi nga xam ni moom moo nekk ci Mbacké. Loolu nag li mu jur mooy ne ci àllarba ji marché Ocass feesoon dell, ndax ku nekk bëgg a def li nga xam ni moom mooy say achat. Loolu nag li mu jur mooy yenn produit yu bari dañoo mujj kenn gisatu ko. Donte sax arrêté bi moom préciser na ni ñi nga xam ne dañuy faral di jaay ay denrées alimentaires, ñoom dañ leen di autoriser ñu jaay ci 3 fan yii. Bu dee nag lu jëm ci port obligatoire de masque, gis nañ ni bu ko ñenn ñi toppee, am na ci ñeneen ñoo xam ne ba léegi respecté guñu mesure boobu ci lieu public yi ak tamit ci auto transport yi. Tuuti Sey, Mbacké, Sud FM.
Aja tuuti sey daal di koy nag jaajëfal. Ñu ñëw nag ci cas nem ñi nemmeeku ñi faatu ci Covid 19 yi fii ci Sénégal. Li ci ëpp nag ñu nekk ay nitu troisième âge. Ñu bari nag ci askan wi ñu ngay daal di nag tàmbale nag am xalaat ak laaj ndax nekkul ne dañoo daal di nag vulnérable, maanaam ñoo xam ne feebar bi daf leen di gaaw rek faagaagal. Looloo waral nag ñenn jàpp ne sax seeni génn daal nañ koy rek yemale bu baax a baax ngir mucc ci feebar bi, di am yaakaar ne nag mbas mi xëy na du yàgg dara mu daal di fiy jógee. Gëstu geeg Fatoumata Diallo.
Ñi nga xam ne ñoom la ñuy duppee troisième âge mooy ñi gën a féete mag ci askan wi. Ñoom nag jàngoro ji di coronavirus ñoom lay gën a faat. Youssoufa Badji am lu toll ci 90 ans, ñu fekk ko mu toog ci chaise am di surveiller ñi nga xam ne ñoo di maçon yi. Mi ngi joxe xalaatam ci ne maire bu nekk ci commune bu ne dañoo war a mettre en place ay structures yi nga xam ne dañuy dimbale askan wi en cas d'urgence.
Que les gens n'ont pas les moyens pour jël oto dem hôpital Fann wala autoroute. Léegi Grand Yoff amul poste de santé, kan moo fa nekk? Moom feebar la comme tout, mun na nekk yóbbu mag comme mun na yóbbu xale, parce que Yàlla xam. Mais d'abord la première des choses, nañu joxe daal ñu ñuy faj, prévention.
Ablaye Faye moom mu am 73 ans, dëkk ci beneen wet ga, mu yor kurus gi ci loxo gi, mi ngi xamle ni moom mi ngi jël bépp matukaay ngir xeex jàngoroy coronavirus gi lee.
Ñoo ngi jël sunuy matukaay kay bu baax a baax a baax a baax, fa fas yéene di ñaan it ndax Yàlla jëlee ko fi. Noo ngi jël sunuy matukaay bu baax a baax, ndax dañuy ñoo ngi raxasu, noo ngi jël ay kii li gouvernement bi santaane daal donc.
Moom muy jaay ay serviette ak ay drap fëgg jaay. Seynabou Diop am lu toll ci 60 ans, bouteille eau de javel bi mu fekk ko mu ko teg ci suufu table bi, masque bi mu takk ko bu baax a baax. Mu ngi xamle ni saa su laalee xaalis bi rek mi ngay raxas loxo yi ak eau de javel ak saabu, ñaax njabootam ngir ñu gën a moytandiku ak fàggandiku ci jàngoro coronavirus gi lee.
Su ma joxee xaalis bi, damay laal tuuti sama loxo, ma def ñu door a dugal. Man noonu laay def, lu ma laal ma raxasu. Bu nit ñëwee di wax ak man, ma takk sama masque. Maa ngi moytu daal, ndax bu dul yow sax di sa njaboot. Te feebar bi doon na lu doy waar loo xam ne gaaw na wàlle. Te comme niñ ñu wax daal, ministre bi nañ góorgóorlu rek ñu jàpp lool, man ci laa.
Fii nag ci Sénégal, jàngoroy coronavirus ñu muy gën a faat moo di ñi nga xam ne ñoo gën a féetee mag. Loolee waral sax ba ñenn ci ñu ñu laaj, ñoom ñi nga xam ne ni ñoom xam nañu bu baax ni jàngoro ji ñoom la gën a sonal te ñoom lay gën a faat. Loolee sax tax na ba ñoom ñi nga xam ne laaj nañ leen, nee nañu nag wàññi nañu seen ay génn bu baax a baax, te di am yaakaar ni balaa yàgg mbas mi dina jeex, ku nekk dellu ci ay activité am.
Ku nekk daal di dellu ci ay activité am. Conseil national régulation audiovisuelle, ñoom nag ñu ngay daal di nag artu éditeurs yi, bu ko defee nag ñu sóoraale képp koo xam ne ci askan wi ñu bokk, dañuy faral di topp programme yi nga xam ne moom la ñuy daal di nag diffuser, rawatina ci koor gi. CNRA nag ñu ngay daal di nag artu ci li nga xam ne mooy contenu bi jëm ci mën a rek nasaxal wala rek indi ay jiixi jaaxa ci effort yi nga xam ne ñu ngi koy daal di nag def pour xeex li aju ci feebarub mbas mi. Ibrahima Bakhoum bu CNRA daal na ciy dellu siwaat, ñu déglu ko ak Birama Ndiaye.
Xam nga CNRA fi mu nekk nii, li muy wax ni ci communiqué bi dara beesu ci. At yii ci gannaaw boo fàttali ko, amoon na am ndaje boo xam ne moom si moom CNRA def na ko mook réalisateurs yi, maanaam ñi ak comédiens yi ci wàllu théâtre, di leen wax ne ji léeg-léeg ñu seetaan li ñuy wax sketch ndogu yi, maanaam yooyu ñuy def théâtre yu ndaw yooyu ñuy def ci jamonoy koor gi. Ñoom xëy na dañoo bëgg a bégal nit ñi, reeloo leen tuuti, waaye nag reeloo li léeg-léeg da doon dem daf ñoo àgg foo xam ne ak gaañ lay doon. Am na ci sax benn boo xam ne ji wax da ngay gis nit ki buy julli, nga xam ne kii li muy def defu ci benn sérieux, defu ci benn li mu war a def ci julli gi. Bon, bu ko defee loolu fay am ñoo xam ne bu ñu ko gisee dañuy jàpp ne lii mooy diine ji, am ñoo xam ne bu ñu bëggee ŋàññi diine ji ci loolu lañ mën a jaar. Loolu yëpp dañ koy moytu. Donc CNRA loolu rek lay fàttali ne leen kenn waxul ne bu kenn produire, moom loolu yoonam nekkul ci kiy produire ku dul produire. Li nga xam ne moo ko intéressé mooy li nga xam ne moom dañuy war a wone wala ñu war ko ci rajo. Loolu moom nañu ci sàmmaale ne jamono yi ñu toll, jamonoy koor gi, bu mu tax mukk nit ñi foyee ne bon, comme dañu bëgg a reloo nit ñi rek, lu tax ñu foyee diine, buñ ko def. La ca des mooy fii nekk nii ci feebar bi nga xam ne mooy mbas mi ci wàllu coronavirus bi, am na noo xam ne bu ñu ko defee wone ko day mel ni ñii dañuy foyee mbas mi, wala boog ci am na ci yenn yoo xam ne ji te loolu moom dañuy wax ne ji lii de bërëb sàngam la di nekk, lii ci réew sàngam, xaw ma dëkk sàngam la lii amee. Donc ñu wax ne ji benn, nañu fexe ba bu ñu fooyee wàllu diine bi. Ñaareel bi, nañu fexe ba bu ñu banaliser, bu ñu woyofal feebar bi. Ñetteel bi mooy bu ñu stigmatiser. Li ñuy wax stigmatiser mooy waa gox sàngam ñoo fi indi problème bi, wala diw moo ko fi ne, wala structure sàngam am na ko. Loolu yëpp ba mu ci am, loolu rek yeete boobu rek lañ ci jublu.
Te boobu lañ ci daal di nag indi, ñu daal di nag ñëw ci aide alimentaire bi, ndimbal bi nga xam ne nag ci région bu Kaffrine daal nañ ko fay tàbbil ak 39 ci ay junni yu tegal 400 ci ay famille yi nga xam ne nag bëgg nañ leen séddale 3960 ci ay tonu ceeb. Ne ñu nag lot bu njëkk bi war a nekk ci 400 ci ay tonnes yi ceeb. Daanaka autorité administrative yi daanaka dalal nañ ko ba noppi, di xaarandi yeneen yi. Fii ak 5 fan ne ñu dinañ daal di rek séddale mbir moomu. Tey jii ci àllarba ji, ministre bi ñu dénk développement communautaire ak équité sociale daal di dem ca Mbirkilaan Sagré Gata, ca département bu Mbirkilaan googu, ngir daal di dajeek acteurs yi. Moom nag biral na ne séddale bi dinañ ko amal ci biir nag ayu bés bi. Mansour Faye, ministre bi, ñu teewlu ko ak Mamadou Camara.
Bu ma ñëwee gis lii, man dafa dal sama xel ci lu ma gis au niveau du département de Mbirkilaan. Liggéey bi jaar nañ, dem nañ léegi Sagré Gata, gis nañu commune bi nu mu monté, maanaam comité. Gis nañu aussi les villages, les 14 villages yi nga xam ñoo nekk ci commune boobule, nu ñu monté seen comité à l'échelle donc des villages. Ku déglu nañ leen bu baax, xam nañu directive yi ñu leen jox ci la ñuy jaar yoon. RNU bi nga xam ni moom la leen yónnoon liste bi, fexe nañu ba stabiliser ko, maanaam lépp loo xam ni amoon na ci li ci lëndëm wala lu ci laxasu, ñoom génn nañ ko mu tegu yoon. Loolu nga xam ne aussi mooy yokk ci RNU bi, maanaam séddale nañ ko nuñ ko waree séddale. Fii ba ñu ñëwee ci commune Mbirkilaan, ñëw nañ ci benn quartier, ñoom ñu ni par exemple ci lu yokk 180 la, 180 yi am na quartier boo xam ne jox nañ ko ci 60, am na yeneen quartier bu ci nekk am 40. Donc te loolu ñoom ñoo ci d'accord ci séddoo bi ba nga xam ni coow amul, jafe-jafe. Donc ñu ko yellool ñoo ciy jot, ñu ko yellool ñoo koy am. Donc lii la ñu doon bëgg, lii la ñu doon laaj, parce que bu fekkee maire bi joué na rôle am nu mu war a joué, jafe-jafe du am. Bu fekkee délégué de quartier bi wala chef de village bi joué na rôle am comme nu mu ko war a joué, benn jafe-jafe am. Bu fekkee aussi l'administration territoriale, encadrement bu mu laaj def nañ ko, donc problème loolu moo am nag fii. En tout cas au niveau du département de Mbirkilaan, ku ci nekk ci acteur yi joué na rôle am de telle sorte que yaakaaruñu ñu am jafe-jafe am. Ceeb bi commencé na ñëw, dem nañ ci magasin bi fii, gis nañu ñu ngi mi ngi wàcc ci au niveau du département de Mbirkilaan. Seen quota ceeb jot nañ ko. Léegi yeneen quota dund yi, suukar si, dëwlin bi, pâte alimentaire yi ak saabu bi, bu soobee suñu borom fileeg 4 fan, 5 fan tout au plus dana egsi, parce que dañoo bëgg fileeg semaine prochaine, bu soobee suñu borom, ñu tàmbali joxe bi.
Ñu tàmbalee joxe bi ayu bés bi ñu jëm la daal di nag xamle. Kaolack la ñuy daal di nag desandi ak Projet bi nga xam ne nag dañoo gën rek bëgg a dooleel ndox mi ak li aju ci wàllu développement bi nga xam ne wàllu mbéy mi dañ koy amal, rawatina ci dëkku kaw gi. Dañoo bëgg nag gën a yokk mbéyum ceeb bi nga xam ne foofu ca bassin arachidier ba gis nañ ne mën na am la mu daal di nag jàppandal ci loolu. Ñu ne 30 ci ay sites yu ñu daal di nag identifier génnee nañ ko ngir daal di nag amal projet boobu ñuy amal wàllu nag ceeb bi ba ci périmètre bi nga xam ne wàllu maraîcher lañ fay daal di nag def. Waaye ak crise bi nga xam ne am na jamono jile, mën na am tuuti gàllankoor yiñ ca daal di nemmeeku. Bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Camara, moom moo jiite wala mooy chef antenne régional bu projet boobu ca Kaolack. Ñu déglu ko Mamadou Camara.
Proval nag muy projet boo xam ne nii day fexe dajale ndox yi pour ñu jëfandikoo ko ci li ñuy wax chaîne de valeur, mooy depuis waajal mbay ba ca ni ñuy jëfandikoo li jógee ko ci tool yi. Jëm na ci mbirum mbayum ceeb, mais aussi ak maraîchage. Am na yeneen muy mbirum eaux et forêt, muy élevage, yarum jën. Xam nga nguur gi fi mu ne taxawaloon na benn programme résilience secteur socio économique, dafa lënkale yëngu-yëngu yi ci jamono yëpp. Ministère de l' agriculture bi nga xam ne nii foofu lañ bokk, ñoom tamit taxawal nañ benn programme résilience bu jëm ci mbirum mbay mi. Ñun li ñu mébét mooy nawet bii di ñëw, incha Allah, daañ jàppale baykat yi ci lu jëm ci mbirum mbayum ceeb ci superficie yu yaatu. Ñu ngi ko nekk di nisër ak waa ANCAR ak waa DRDR. Mais aussi daañ yëngatu tamit ci li ñuy wax gestion des ressources naturelles, xur yi nga xam ne nii maanaam ndox da koo nekk di yàq, muy wàll yi, bërëb yi nga xam ne nii tamit lakk da koy sonal. Yooyu yëpp aussi ñu ngi ciy lëkkaloo ak waa Eaux et Forêt pour mën cee aar askan wi. Lu jëm ci mbirum élevage tamit, fi mu ne ñu ngi ko nekk di nas ak waa service de l' élevage pour jokku ci programme bi nga xam ne nii nguur gi taxawal na ko. Biñ ñëwee léegi taxawal nañ benn programme d' ancrage. Dem nañ fi daanaka ci lu tolloog 30 dëkk, mooy fépp foo xam ne mën nañ faa bay ceeb, ñu defal ñu aménagement casier rizicole, bërëb yoo xam ne dañ fay bay ceeb. Mais fépp foo xam ne aussi mën nañ faa bay maraîchage wala gën a suqali maanaam mbayum dër mi ñu fa doon def, ñu taxaw ci loolu. Defar nañ dossier d' appel d' offre boo xam ne nii du yàgg incha Allah. Mbas mi sax moo xaw a gàllankoor rek, mais heure bi waroon na fekk ñu attribuer ko ba commencé liggéey boobu. Proval dana yëngatu ci mbirum mbayum ceeb bi ci nawet bii ñu jëm pour jàppale askan wi. Ku ne mbayum ceeb nag wax loo xam ne dañ koy dundee. Dèjà fi mu ne nguur gi mu ngi joxe ceeb, mais buñ mënoon fexe ba ceeb boobu ñu bayee ko fii nii, mu ñoree fii, nit ñi jëfandikoo ko. Buñ génnee ci nawet bi nag, bu soobee Yàlla aussi gën a jàppale ñi nga xam ne ñu ngi def maraîchage. Tey boo xoolee ñu mel ni ñu nekk Ngane Alassane ci am jafe-jafe wu ndox, incha Allah bëgg nañ leen defal mini forage, defal leen ay clôture grillagée, mais aussi defal leen magasin. Yeneen gox yi tamit noonu lañ leen bëgg a jàppale, clôturer leen, génneel leen ndox moo xam ne daañ ko mën a jëfandikoo. La cay ñoree nag dafay jàppale nit ñi ci seen koom-koom, mais jàppale nit ñi aussi ci seen dund. Yaakaar naa loolu buñ ko amee rek, askan wi dana raw bu soobee Yàlla.
Ñu daal di nag dikk ak Cour africaine bu droit de l'homme, moom mi daal di nag joxe ab dogal ci àllarba ji ca réewum Côte d'Ivoire ngir ñu daal di aj mandat d'arrêt bi nga xam ne moom la ñu teg Guillaume Soro, ñu daal di koy dindi, waaye itam libéré 19 membres yi nga xam ne ci partem la ñu bokk. Diirub 4 weer a ngi nii ñu daal leen teg loxo. Alioune Tine bu Afrikajom Center di daal di nag rafetlu dogal bi, nee na daal dina bokk ci li tax jàmm ak dal man am foofa ca réew ma di Côte d'Ivoire. Dañ ciy teewlu njàngatu Alioune Tine ci jokkoom ak Amadou Moustapha Dieng.
Waaw, xabaar boobu ñu ngi koy rafetlu, ndax boo gisee cour de justice yooyu mu nekk bi nga xam ne moo ne Arusha, mooy cour de justice de la Commission africaine des droits de l'homme et des peuples, cour de justice. Beneen bi mooy cour de justice boo xam ne mooy bu CEDEAO. Maanaam boo jëlee dëgg-dëgg, décision yi jël yëpp dafa aw yoon, décision yi jël yëpp dañ ko teg ci xarañ, décision yi jël yëpp dañ ko teg ci li nga xam ne aussi mooy seen indépendance. Maanaam amuñu benn pression boo xam ne dafay jóge ci état yi ñu wax leen ni nii ngeen di doxale wala nee ngeen di doxale. Vraiment ci seen sañ-sañ la jógee. Donc lu am solo la. Tey boo jëlee si affaire Côte d'Ivoire bi, Guillaume Soro, ñi yow suba daal di ko ne ah yow daal da jël nga xaalis, am na lu ñu lay jiiñ, bu jël avion di ñëw, ñu ne ko bul wàcc ci réew mi. Kenn musu ko gis. Donc cour bi, décision bi mu jël, décision bu baax la. Te cour bi, chef d'état yi ak gouvernement yi, ñoom ñoo leen teg foofu, ñoo leen créé. Donc décision bi ñu jël nañ ko respecté. Donc Guillaume Soro nañ ko bàyyi mu dellu, surtout que candidat la à la présidence de la République. Ñii tamit mu am ay députés yu mu àndal, ñoom la ba ñoo ak yeneen presque plus de 10 députés yoo xam ne dañ leen jàpp tëj leen, te malaan bi nga xam ne moom moo leen di aar wuññi wuñ ko sax. Donc loolu yëpp dëgg-dëgg dafa ne loo xam ne dafa ñaaw ci démocratie boo xam ne comme Côte d'Ivoire la. Te Côte d'Ivoire indi na ay xeex yu metti ci mbiru nguur.
Naa jël nguur bu ma kii nguur. Te Guillaume Soro ak ñoom en 2002, buñ ko fàttee, buñ fàtte aussi guerre bi fa amoon 2010, loolu yëpp affaire nguur la. Donc li ñu war a def Côte d'Ivoire tey mooy dajale doomu Côte d'Ivoire yëpp, ñu toog waxtaan, juboo. Bu ñu dem ci élection yi, ku gagné ñu ne yow la. Surtout que moom Ouattara tey vraiment loolu ñu ngi koy rafetlu lool. Nee na man du ma bokk ci troisième, du ma def troisième mandat. Donc loolu lu rafet la. Kon nag na continuer fexe ba nga xam ne ñi bugg nekk candidat yépp dañ nekk candidat. Député yi ñu jàpp tëj leen te awul yoon, ñu bàyyi leen ñoom ñëpp. Su ko defee Côte d'Ivoire daal di féex, waxtaan ñëw, ñu bokk ndey bokk baay. Bu ñu defee seen élection, ku gagné ñu xam ne yow yaa gagné, jeex na.
Waxtu yi moo ñu daal di dàpp li tere siiw 10 waxtu daanaka 5 simili la bu jotee. Adja Ndeye Khady Diop dikk ci yaatal xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Ñu jaajëfal bu baax a baax Assane Thioune, moom la ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jaamu biir, gudd fan ak wér-wér la am ak mën ak fekk tal. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.